Asalaamaaleykum sama baay Alxaaji Mbay Peex, nga ñëw ci jumaay Seydi Hadji Malick ji, ma bëggoon nga waxal ma ci ñaari baat ci diggante jumaa ji ak Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour.
Am mbégte. Ñaan Yàlla ci barke maamam Seydi Hadji Malick ak maamam ji Sëriñ Touba, sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla na yeggale jumaa ji.
Amiin yaa rabbi.
Dañ ko dencal.
Ah.
Ab cërëma mag ñaa ko fondong ma dencal ko ba mu dikk, ñu teg ko ci loxoom, mu indi ko ba mu toll fii, Yàlla na ko jiite.
Allahu akbar.
Te ànd ko ñun.
Amiin yaa rabbi.
Beneen bi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mbokkam ma da ko ni foo geesoo gis ma cewet.
Allahu akbar.
Sëñ Babacar Sy Mansour rek moo koy wetti. Kon li sëñ Babacar Sy yéeneel ko njabootu Alaaji ay Malick, fasal leen ko, Yàlla na yegg ci jumaa ji.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na fi yegg si Malick tewe.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Kontaan na.
Taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul taxaw ci jumaay Seydi Hadji Malick wax kàddu yu rafet yi, jaadu na àddina bépp dégg ko.
Wax ci Jaaji Malick dafa waxoon ni suñu lalee sama mbalaan yi wasifa yi naa si bil ak dal ne til dootu ma til dootu yàpp bay njiinum jaan kenn du ko dégg.
Allahu akbar.
Loola yegg si nañ.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak Serigne Touba lu ñu bokk?
Si Jaaji Malick, Ousmane Mati Mbakke, Alaaji Abdou Safetu Safetu Ngañ Ñang Xari Mbakke.
Allahu akbar.
Sëñ Habib ak sëñ Mansour ak Alaaji Abdou tuuti ñu sant Mbakke.
Tuuti ñu sant Mbàkke.
Waaw.
Loolu lu mu làmb?
Lu mu làmb mooy dañoo juddu ci Alaaji Malick ci sëriñ ci maaram, juddu ci Ngañ Xari Mbakke ci maaram. Si Jaaji Malick, Ousmane Mati Mbakke, Alaaji Abdou ak sëñ Mansour ak Abi Malick borom tampo ba Safeetu Ngañ Ñang Xari Mbakke.
Daan naa dégg ñu naan Serigne Fall daan na wax naan tuuti ma tere sant si.
Moom it da leen a jege ca baara baasin ak bunna baasin la. Naka jëkk si Jaaji Malick nii la def ak sëriñ bi. Bi nga xamee ni sëriñ Mansour mu baax ma nelaw nag sëñ Babacar, sëriñ Cheikh Gaynde Fatma dafa jël otoom ak sëñ Moustapha Njëkk ni ko teg naa ko ci loxol sëñ Abdou Aziz, moom rek laa am.
Allahu akbar.
Tarixa yi nag bi ñu defee frontière, Abdou rek ko bay, Alaaji Abdou rek moo ko ñàgg.
Laa ilaha illa.
Moom ak xalifa yëpp te di leen fekki.
Te di leen fekki.
Abdou ko def. Tarixa yi defoon nay frontière, Alaaji Abdou ko ñàggi.
Ay waay, déggal loolu. Barke Seydina Muhammad, Yàlla nga fi yàgg te wér. Waa bàyyi li nga yow foo koy jëlee?
Sëriñ bi ma wax ma da ko wax rek. Si Jaaji Malick mooy mbokkum sëriñ Touba. Ni ma xamee Touba Tiwaawoon laa war a xamee kër Maodo. Loolu la.
Mais dafa am sa ñaari doom di jàmbaar ci kër Seydi Hadji Malick, muy Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Mais Abdou Aziz Ala Ndiaye, maamam Alima jigéen jëxu daa jël cere baraar rey ay gileem ak i njabala indil ko Seydi Hadji Malick. Ablaye Ndiaye ngal gu nag ngal gu bàyyi ma ko jur, mooy doomi sëñ Abdou Aziz Al Amine.
Wallaahi.
Ñii lu ñu am war nañ ko def ci jumaa ji, te jumaa ji def ci xam nga lu mu nuru. Faraasu nuroo naag yàq waaye ngóoba ko weddi.
Faraasu.
Nuroo naag yàq waaye ngóoba ko weddi, ku ci def da nga am ndam.
Barke yonent bi. Ay waay baay, Yàlla nga am 100 at.